Joxe. Te lu mu néew néew moo ma gënal leneen lu ma mënti am. Jamono liggéey, jamono liggéey la ñu nekk.
Bibi, so Bibi kay Kumba Cissé, Bibi a heɓi hoɓɓe ngarɓe ladde Bibi. So balɗe Bibi am.
Doy na waar. Nekk ci palaas, war a liggéey te liggéeyoo. Bés bu la xasaaraw, boobule bés dem na, te beneen.
Pour mu bañ a am jaxasoo, bañ a am fel ko réeroo, dañuy waxtaan kenn ni ko waxal. Su waxee xel du doy, su ko defee bu amee lu manqué yooyu, keneen ñëw sotti ci waat, mu gën a saf xorom wala mu bañ a wex daal, na saf. DG, tey ñun dañu ñëw fi pour féddali kóllëre. Di la wan ni gannaaw ba ñu nekkee ci gannaaw Kumba Siise bi nga xamante ni moo nekk ci sa gannaaw, waaye nag baaba day wax nekk ci gannaaw baaba nañ nekk sa wet. Kon gannaaw ba ñu nekkee ci wetu Kumba Siise moom mi nga xamante ni moo sës rëkk ci yow, ñu moo tax ñu ñëw fii tey di féddali kóllëre, di la wan ni groupement yi nga gis fii nii ay tête de pont lañ. Ñoom ñooy point focaux yi nga xamante ñoom la ñu tànn si biir groupement yi. Parce que koñ bu nekk mën nga fa am ñetti groupement, ñeenti groupement, mais ñoom ñëpp mënoo leen a boole. Loolu moo tax koñ bu nekk bu ñu xoolee koñ bi ñaata groupement moo fa ne, ñu dajale ñooñu ñëpp, ñu tànn ñoom ñëpp, ñu tànn kenn koo xamante ni moo fa nekk ak kenn ku ko toftal, ñooñu ñoo fi nekk tey. Su ko defee lépp li liggéey bi nga xamante ni si moom la ñu ñëw sumb, tête de pont yi la ñuy woo, mooy point focaux yi. Su ko defee bu ñu waxtaanee ba pare, ñooñu demaat seeni groupement, oowaat président groupement yi, ñu waxtaan ak ñoom, ñooñu tam dem seen groupement wesaare ko pour am.
Ma ne man daal damaa bëgg a noppal. Moom naan daal maa ngi ko bàyyi ma toog rek, politique daal dama ci bëgg a, dama ko bëgg a bàyyi parce que gisuma ci njëriñ. Jël na sama temps, jël na sama, mi ngi bëgg a jël sama diine, ndax amatuma sax jot toog di wér, ndax man taalibe Cheikh la. Waaye nag bàyyi la ma waxtaan ak sama borom kër ndax dañu ma fi teg. Ma ne ko bàyyi ma wax sama borom kër, bàyyi la ma waxtaan ak sama jaboot, moom sama groupement, sama ñi ma dëkk. Ñi nga xam ne tey boo déggee ñu ne Sali tey ñoom ñoo tax ñu ne Sali, ndax kat politicien soxla benn mbooloo la soxla. Te man am naa mbooloo. Xam ne tey su ma joxee mbooloo rek, ñu ngi ànd ak man. Kumba Cissé ma ne man ko déedéet, dem leen rek, après naa leen dinaa waxtaan ak sama xel.
Yàgg naa fii ci dëkk bi, am naa fi 30 ans, du benn bis. Sama taaw bu góor mu ngi sama taaw bu góor takk na jabar te fii la juddoo. Kii sama caat lay jàngal, mooy def bac ren, macha Allah. Lu nekk nag am naa ko fii ci Kolda, maa ngi sant doomu Kolda yépp. Waaye képp koo xam ne mi ngi liggéey, du ma politique de, waaye lu ma mën ci jàppale la, dinaa la jàppale te du ma la gàllankoor. Te xam naa ne moom mi tabarkàlla day jëf te du wax li ciy wax. Damaa gis muy jëf te du wax. Waaw, ku ma xam na xam ne man tabarkàlla daal du ma présenté sama bopp sax. Waaye ñun ñëpp xam ngeen ma. Waaw, incha Allahu rabbi dinañ gis Mariama ñuy waxtaan. Mun ma damaa bëgg nga yóbbu ma Poroxaan. Man ko Poroxaan dafa am kër goo xam ne këru Kolda la. Tabla Kolda, Kolda lañ fa bind. Waa Kolda yëpp, waa kër Kumba Balde ñëpp xam nañ ko, dañuy ñëw di fa dal. Tabarkàlla. Man ko waaye nag fexe nañ ba ko ma ne ko collecté nañ ko ba def fa toilette. Mu ne bu soobee Yàlla naa la yóbbu ba ci DG nga wax ko ko. Incha Allahu rabbi, loolu tamit li ñu gën a indi ci la bokk.
Te kadi debbo makko on no tini men. Sohna minen min waɗi daayira. O immi ko yehi haa galle ceerno amen. O salmini men, o hortini men, o teddini men, o anndi men, te men anndi mo o debbo. Mi wimo noon minen kadi bisimilla e nder Kolda. Haala am juutata, sohna si haala juuti. Mi haaɗa ɗo tan haa gonngol. Yaafoɗon.
Félicité, mi waɗama encouragé, parce qu'il nous reste du chemin à faire. E heddani en kadi. Mais to pawɗa koyngal maɗa ngal ɗo, ko ɗon. Mariama Ñaamaajo rewɓe ɓe piiw, mi wi on félicitation, parce que mi yii darnde moɗon nde.
Hannde ko wiyetee ko, ko enen ngoni jooma koɗol ngol. Ko enen calto koɗol men ngol taƴe ko kamɓe ɗi caakoto. Ɓe mbaɗi ɓuɓɓere wootere, ngonen neene gooto, baaba gooto, en poolat. Gooto o waɗa no Coumba Cissé waɗi ni, no mbaɗɗa ni, no mbaɗanmi ni, en poolat. Parce que électorat, a itti heen jeune ji, a itti debbo, hay huunde heddotaako. Nous sommes une masse, et une masse qui n'est pas à négliger. Donc, hannde enen, ko nii mbaawanɗen leader meɗen. So aɗa yiɗi leader han, a uddita base. Aɗa yiɗi leader han, a jaɓat tawreede. Aɗa yiɗi leader han, ka weltoto so yimɓe ɗi ngadda yimɓe. Ko heddi ko Allah feccoyta arsike.
Kono noon hannde ko harondini ɓe ɗo pour argol salminde ma DG julde nde. Ɗum addi ɓe ɗo hannde. Parce que nag, ñu ne ku la yëg moo la sonal. DG, saa yu ko soxlaa, mu xool ñu. Xam ngeen ni social boolewuñu ñun, man ak yéen. Engagement politique moo ñu boole. Parce que damay wax jigéen ñi, ma ne ko financement mu boole benn jigéen. Ndaxte bés boo amul financement nga wàññeeku. Engagement politique moo ma boole jigéen ñi yëpp benn par benn, ku nekk. Ma ne leen financement ko tawa maroon nder, kono engagement politique idi woni yeeso. Ko onon fof ko engagement politique woni. Saa yu ma ñëwee, ma ne leen financement dama koy def, baax na, baax na parce que développement la. Waaye nag, bibi mi woni, bibi mi nangani, benn kaddu, benn kaddu lañu am, delloo DG à la mairie. Bu loolu weesoo, jigéen ñi, li ma leen di ñaan, fi ñu jàpp, buñ ko bàyyi. Ɗaynooɓe noon heewi, ɓe ngarat ɓaawo. Min noon, dama sama xel dafa dal, ndax même fi nekkul. Jigéen ñi fépp ñu dañu naan Coumba Cissé kaar noddi kam, min njahat, min mo njahe, enen minen ngoni. Ɓen ɗo, Coumba Cissé kaari ari, min mo njahe, minen piiko coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye base bii bu bees la, dañ koy sotti ci biir Benno Bokk Yaakaar. La majeure partie wonɓe ɗo, ɓe meeɗa waɗde politique. Woɓɓe noon ko dula ngonnoo ɓe ngari. Kono Benno Bokk Yaakaar la ñu wax. Suñu DG bii, wax nañ ko ci biir, wax nañ ko ci biti. Ci ginnaaw lañ nekk. Gisuñu kenn, xamuñu kenn, moom kese la ñu xam. Moom donc, dafa am programme bu ñu tëral. On avait dit que lendemain, sur lendemain Tabaski, dañ doon dem assemblée générale. Yàlla def ñu bëri ñu dem julli. Mais dans la semaine suivante, incha Allah, dañuy toog, parce que xam ngeen ne groupe créé nañ fi groupe WhatsApp bu mag bu ñuy woowee Rewɓe Fuladu, ñoom elles sont toutes là-dedans. Chaque jour, Coumba Cissé defal ñu gisee, il faut qu'on fait des activités. Chaque jour ay activités day tax base bi du yëngu, mais day tax aussi nit ñi ñu mën leen fidéliser. Mais am nañu aussi un autre programme, mooy installer les points focaux, les points focaux dans leur quartier. Zone bu ne dañuy installer point focal. Loolu programme bu ñuy def ci nawet bi la, duñu xaar nawet bi, nawet bi dañuy fekk sur le terrain. Ndaxte man dama fiy ñibbi si pour 2 mois, maa ngi fii ba novembre.
Salmini ko jooɗi ɗo ko piiw. Mi wi onon fof bisimilla. Mi weltiima. On kolliri teddungal. Par ɗum ko teddungal mawngal woni e am. Juulaama heccanki. On ngari calmondiren. Mbaɗon kam ziyar, min kala mi waɗa on ziyar. Njettondiren, kaalden. Ɗum min mbeltiri heen. Min mbeltiima, ya Allah ɓeydu hakkunde nde. Allah waɗana en jam, firta arkise, haɓɓa kara, ɓeyda cellal e sellireede. Kala tamɗo haaju, Allah humtana ɗum haaju o barke juulde nde. Min mbeltiima noon, min jaari responsable ji garɗi ɗo ɗi piiw, parce que mbiyaɗo point focal yo ko responsable. Parce que yimɓe koolima, mbiima raw ko a président groupement, ɗum ko a hoolaare. Groupement ji ɗi kawri, mbiya mbaɗima point focal, ɗum kala hoolaare, ko teddungal kadi. Awa ko onon ngari ɗo, awa ko on koolaaɓe, ko on yimɓe tedduɓe. Onon toppiri ligge mon ɗe. Parce que neɗɗo hoolaaka tan henderaake yeeso. Ma boom a tamneraake boom be'i walla baali. A yetta yeeso na'i, a tamneraake sakkoranta tamne a yimɓe. Awa min mbeltiima, ko responsable ɗum tigi waɗi haa min mbeltii. Parce que ñande o, minen njiya yimɓe, wone ko wonde nde hunde ko yimɓe kesuɓe. Ɓe mboowaano arde. Ɗum waɗa minen kadi encouragé, waɗa minen rassuré. Min ngannda ligge ɗe ɗi njaara yeeso.
Ñande o ko yimɓe goore jiirani en. Ñande o aɗa yiya Mariama Ñamajo tan. No Mariama Ñama, ñande o ñande, a hulat. A hulat. E donc vraiment min beltima. Min mbi Madame Seck, min jahino galle mumen to. Min mbima bisimilla, mbaɗima encouragé. An kadi Madame Seck Salimata, min mbima bisimilla.